Papa ne la est-ce que kooku bëggoon nga ko? Numéro téléphone yaa ngi noonu, dañuy ubbi téléphone yi en même temps, mën nañ dugg à tout moment au 88 628.
Waaw, parce que foofu laa doon daanelee. Ñoom ñii dañ ci am part de responsabilité. Ndax ñooñu noonu xale yi tey di tànnee soo fekkee ko xam ne waxuma ko de. Moo ne ñun jigéen ñii ci sunu jamono yii bari na ñuy dugg ci sëy ndax matériel. Moo ko wax, man waxuma ko.
Bah oui.
Mais ñooñu papa yi ak yaay yi dañu nekk seen ginnaaw, surtout nag yaay yi. Ànd nga ak nit, nee nga da nga ko bëgg, wërsëgam ubbeegoogul, yor na lu mu yoree jabar, Yàlla mi ngi ko dénk lu mu yoree jabar, mën na laa dëkkal, mën na laa dundal, mën na laa sàng, boo feebaree mu faj. Sa yaay na ci tàppe, na ci tonnet ne la ndax yow lii nga ma yéene, ndax man lii laa liggéey sa kër baay. Ndax ki nu dendeel effectivement mi ngi koo xam ne ay millionnaire la, milliardaire la, barki démb lañ ko jox waru gar boo xam ne boyetu or la, oto ak xaalis, ndax man kii nga ma yéene. Loolu aussi daf ci am influence boo xam ne parents yi dañ koy teg pression seeni doom ba choix yi sax dootul nekk de vrais choix, c'est des faux choix. Yaa ngi may dégg? Loolu responsabilité mag ñi la. Ndax lii nga ma yéene, ndax yow yaa tuuti bët, yow sa bët daal ci kii la topp, ci kii la yem, parce que gisoo doomu diw, gisoo doomu sa wujju diw, sama wujju nangam, sama dëkkaale nangam, doomam barki démb lañ ko fi teral teraanga goo xam ne moom de effectivement yàqul mbootu yaayam. Mu nekk une pression psychologique, sociale et morale boo xam ne.
Dama ne matériel dafa warul nekk lu unique ci sa choix, mais dama la bëgg xamal ni la tey góor day nekk ci kër.
Oui. Oui.
Judd ñu koy ñaanal, ci biir ñaan wërsëg bokk ci. Jigéen judd nekk ci kër, ci biir ñaan wërsëg bokk ci.
Mais mais on va parler peu et bien.
nit non,
Jigéen bu nekk, Jigéen bu nekk bu sañoon sëy koo xam ne mën na koo yor nag.
li mu wax. Parce que sànq man bi may wax, non, non, non. May ma foofu laa
mën a yor, mën a yor, mën a yor.
Mais may
mën a yor ak yori teraanga bu ne gàññ du benn de.
Waaw, pros may ma, parce que ki am teraangam bi ne gàññ teraangam la. Jigéen bi sëy ak moom mën na nekk aussi ne chance am la. Xam nga lu ma wax? Dama ne warul le matériel warul nekk tey loo xam ne damay xool Prospère xam ne am na alal rek ma dugg ci moom. Mais dama ne ay nit bëggante nañu, le minimum moom la ñëpp di ñaan. Ku góor ki, wërsëg bi ngay ñaan, c'est pour bokk ko ak sa soxna ak say doom. Ku jigéen ki tamit, buñ la yaree ba nga màgg,
La preuve, dañuy dem xool ba xam seen wërsëg yi ànd nañ.
Attention, mën nga am chance su tomber ci góor bu am alal, ça veut pas dire que da nga matérialiste. Et encore pire, am na tey ma dem plus loin, am na sëy yoo xamante ni tey nit ñi, ku góor ki dafa am, ku jigéen ki am, te sëy bi mi ngi fonctionné. Sànq da nga wax lu grave, da nga bàyyi xel ci li ñuy wax, mais wax nga lu grave. Jigéen bi ñu ne jëkkër ji milliardaire tàngam, wala ñu ne jigéen bi sëy na ak tel footballeur, alal jee ba boo ko ci dugal. Faut pas dire ça, parce que yow nekkoo ci place ku jigéen ki ba xam lu ko ci dugal.
Dañuy xam fu muy mujjee.
Non, non, non.
Jarul nekk place.
Doo Yàlla, doo yonent.
Dañuy xam yi mu mujjee. Bu dee 10 mariage, huit yëpp dañuy xam fi mu mujjee.
Prospère.
Sophie, jarul nekk ci place nit pour xam ko.
L'intention de la personne, munoo toog ci plateau di ko wax.
Intention pécuniaire rek lay doon.
Xolal, xolal.
Du doon leneen nag.
Joueur, joueur.
Waaw, calcul mental la rek.
Joueur takk na nit ku weex.
Waaw.
Joueur takk, bàyyi na fi ay jigéen ñun suñu réew, takki nit ku weex.
C'est valable pour
Joueur, j'arrive. Joueur takk na koo xam ne balaa muy doon, nan lañ koy waxee, balaa muy doon professionnel la nekk ak ku jigéen ki ba léegi.
Akaraar.
Donc Mais tu parles de quoi?
Akaraar, non, non, man loolu Musuma ko gis man.
Ñun ay xaritu joueur rek la ñu am, nga naan ñu Waaw, mais yow joueur ban catégorie?
Ñun ñi nag massa ñun góor. Ñun ñi ci am
Sa âge, waa taxawal, yow ban xeetu joueur?
Ñi mu xam xewi nañu.
Yow xanaa yow ku fin de carrière nga xaritool.
Ñi mu xam dañu xewi.
Joueur, yow joueur fin de carrière Nga ni?
Ñu am ci ay doom.
Yow continuer.
Non, man yow joueur fin de carrière.
Déggoo ma la, am nañ ci ay doom.
Joueur 2020 la ñuy wax. Yow joueur, yow joueur boo jamononteel.
Ñu am ci ay doom ñun.
Ma ne ndax yow joueur boo jamononteel mi ngi football ba tey?
Non, mais kon yow tu n'as rien compris.
Donc dama ne j'ai très bien compris. Yi ngay def noonu, j'ai très bien compris. Je veux dire que l'intention de la personne.
Oui.
Munoo toog ni.
Ankay.
Kon jigéen, non, parce que li nga wax, jigéen bu seeg joueur mën na ci gis boppam.
Bah oui.
Jigéen bu seeg boromi alal mën na ci gis boppam. Pas forcément.
Ouais, c'est pas parce que borom alal rek nga àndal
Man Sophie dama ne le matériel waru doon lu unique. Mooy nga taxaw rek ne man de Sophie Gueye, góor ku yorul du ma sëy ak moom.
Ku yorul du
Kon yow amoo valeur, baaxoo.
Ñoo fi ëpp nag.
Mais jigéen mën nga am jëkkër bu am wërsëg, mu doon sa borom kër, parce que Yàlla da ko tudd. Góor tamit bu ne da ngay ñaan wërsëg, day judd rek ñu ne Yàlla na am wërsëg. Bu tuddee am wërsëg, ñaan na ko bokk ak soxnaam ak ay doomam. Mais c'est très dangereux nga toog ne jigéen buñ ne tel joueur takk na ko, wala jigéen buñ ne borom teraanga takk na ko rek.
Sëy ba du yàgg.
Lu ci ëpp c'est pour des raisons pécuniaires.
Sëy ba du yàgg.
Non, non, non.
Sëy moom li ma Prospère.
Lu ci ëpp c'est pour des raisons pécuniaires.
Sëy moom, sunu borom moo koy dogal.
Ay Serveur bi yëngal leen ko comme ça ñu jël leen.
Sunu borom moo koy dogal. Ci biir dogal bi mu koy dogal itam, Moo xam yéen da ngeen di sëy à vie ba kenn suul morom ma. Moo xam da ngeen di dem ba am ay njaboot tàggali ko. Loolu lépp Yàllaa ko xam. Waaye li am solo te am solo mooy li ma bëgg a dégg te bëgg koo dégg mooy ñun nin daan jëlee sëy ak ni ma gis léegi muy ni demee dafa xaw a wuute. Maa fii kontaan naa ci yow trop. Na nga dellusiwaatal ci émission bi, dellusiwaatal, parce que Prosper daf la jam benn point. Point bi mu la jam noonu, bu ko roccewaat ko sànni fële. Dellusiwaat ci biir émission bi parce que ci nga bokk. Parce que xam nga émission li ci am solo mooy échange la.
Ay ca papa, thème bi.
Kenn ku ci nekk da ngay génne sa xalaat. Te xalaat puso bu réer la. Mag da koy for, xale da koy for, jigéen da koy for, góor da koy for.
Mën naa dangereux nag, xalaat mën naa dangereux.
Gis-gis la rek, ku nekk ak gis-gisam.
Déet, waaye déet bi Prosper.
Papa, yow ñëwal rek, ñëwal ci sa gis-gis ak lan nga kontaan ci li Maya wax par rapport ak choix bi.
Maya man damaa kontaan ci moom. Xamul tax góor nga tànn ko ci sa cofeelu bopp, ànd ak moom ngeen mel ñaari xale di fo, di naa dem guuti glace comme ni ma ko waxee, di dàqante, di defante lu rafet ci biir kër gi, di wane beauté. Loolu dafa am solo ci sëy, c'est très important. Léeg-léeg nga dugg ci biir kër gis ñaari couple jëkkër ak jabar ñuy yendu ci kër ba ngoon jot te duñu wax, ku ci nekk bokkatu fenn, kenn du xool sa morom, kenn du wax ak sa morom, mais loolu du jàmm. Alors Yàlla boo ci am nag njaboot, doom yi di gis seen baay ak seen yaay ñuy dund ci loolu, njaboot googu bu leen Yàlla dimbaliwul lool dinañu am frustration. Moo tax dama lay wax ni la Prosper, dëgg la, ñun dañ daan toog choisiral sunu doom bu góor, sunu doom bu góor ñu ne ko ah demal sa kër bàjjen diw
Ak bu jigéen.
ak bu jigéen su la neexee, demal sa kër bàjjen diw xool doomam jafa ne ndax neex na la, nga dem xool ñëw ni papa ah vraiment kooku day wax dëgg Yàlla ah man de neex na ma. Mu ni kooku de sa jabar yoonu Yàlla la,
Loolu mooy jàmm ji de.
sa jabar yoon Yàlla la.
Bu la neexulee mu dog ak yow de.
Waaye déglu rek Prosper, déet du tey du tout du ñàkk bëgg rek mooy tax ngay dogoog nit ki.
Bari na ci yéen de.
Déet déedéet, ah kon yow kon ñëw ma tey ma wax la nag lu mel ni midi.
Jàmm ji kay mooy nga ne ko way père neex na ma, waaye bu la naqaree mooy la moom la wala rien. Wax ma ko ma dégg.
Waaw kay, gis nga man fi nga may gis ni suis un démocrate. Gis nga man samay doom yu góor ñi ngi may dégg,
Non, temps yàgg ya lay wax de.
ñi ngi may dégg, xam naa ne ñu ngi may seetaan.
Waaw.
Kenn ku ci ne yaay am sa choix, seet ba liñ bat ko ba mu doy la, nga ñëw ni ma papa man la nga ni ma man de damaa bëgg diw.
D'accord, mais papa, est-ce que temps yàgg ya mag yi daan nañ defee noonu? Pas yow personnellement, mais temps yàgg ya, ndax bu ñu la booleeg sa borom dañ naan la demal sa kër bàjjan, sa cousine mi ngi fa, mooy sa jabaru yoonu Yàlla.
Mais lii am nii léegi amul woon bu njëkk. Sophie, bu njëkk dañ la daan wax ni la demal jël doomi diw, nga am ndigalul sa kilifa dem jël doomi diw, ëllëg teraanga juddu ca, doom yu baax juddu ca, l'islam ba dox, lépp baax. Soo gisee léegi sëy yi di am problème, c'est parce que xale yi ñooy am seen choix léegi. Da ngay fekk rek benn samba sula bali buy dem, nga xool ko rek mu intéressé la parce que elle est élégante, rafet na, njool na, mel na nii, patati patata, nga dugg ci moom. Ndekete nag sëb la la ko bënn nga ci biir, ndax doomu aadama nag xam ko dafa jafe, Yàlla ñu ko bind rek moo ko xam. Waaye képp ku janloo ak yow ñu la xam naa diw, su la neexee mën ngaa taxaw ne ko wax nga loo xamul de. Nit Yàlla rek ko xam, ndax ki nga xam ne da lay labat di la wut si am lu mu bëgg ci yow, mën na laa nëbb jikkoom. Sama jarbaat bële wax na ko sànq, nit boo gisee ci biir couple ngeen di labatante, nga gis ci ku góor ki loo xam ne doyu la, teel koo wax sa yaay wala sa papa. Mais xale yi dañuy nës nësal di nëbb. Loolooy waral nga ànd ak nit mu doon sa partenaire, ngeen di bëggante ke sëy amagul, nga gis ko muy jëfandikoo loo xam ne aw ñollu la, Pour rafetal du ma wax ni ñoom laay wax, am na ñu ma dégg.
Sàngara rek.
Ñoll mooy lan?
Wala ngay
Mooy sàngara.
Day naan wala muy tux.
Muy naan wala muy tux.
Muy tox yàmba.
Tux sineebar.
Waaw.
Di tux sineebar wala muy naan sàngara. Alors nga ànd ceeg moom, su ngeen génnee guddi ci doxaanante bi, mu naan, ngeen ñëw.
Tërëf.
Tëpp tëppal, fekk sa papa tëdd na, sa yaay tëdd na, bu yeewoo lax-laxi sëlmu toog ni cocc, fekk biig def na loo xam ni wax dëgg Yàlla nit ku baax du ko def. Nga nës nësal ba sëy am. Sëy nag lu nëbbu woon ci ngoro, bu sëy xasee teew day feeñ. Ndax sama goro ma ko waxoon, moo ma ni woon maye 10,000 te booy génn dina butu, maye 1000 nelaw ba naaj bi tàng nga génn taxaw ci digg ëtt bi fuddutu ni defaral leen ma ndékki, te kenn du la génne, kenn du la dàq, te dinañ la defaral ndékki. Dégg nga fa mu waxee? Mu ne maye 10,000 yoo xam ne boo koy may da ngay laqatu, boo dee génn kër gi doo bëgg sax pot bu yëngatu ba ñu yaxaar ni yow la, da ngay tam ba di yoot ba génn, te 10,000 nga maye. Maye 1000 bu dagan Moo ko gën.
moo ko gën.
Nelaw ba digg bëccëg nga yeewu ñu teg la sa palaat bi ceebu jën nga añ ba suur te dara du yëngatu.
Dafa am lu am solo loo wax sànq.
Waaw.
Ma bëggoon ñu nga ñëwaat parce que da nga ni démb da ngeen doon maye ne diw sa doom diw demal kër diw. Prosper bi ñuy libale sànq thème bi dafa ne ana mbëggeel. Moom jàpp na ne ci suñu génération Amatul.
mbëggeel amatu. Waaw.
Léegi yéen seen génération bi nit ki daan dem rek ngeen tànnal ko jabar.
Waaw. Waaw.
Foofu la gënoon manqué.
Ana mbëggeel foofu?
Booba mbëggeel keroog la waalo gën a ay.
Ah.
Mbëggeel.
Man boobu je me dis que mbëggeel bi da lay dab ci biir sëy bi, mais à la base vu que nit ki xamoo
Xamoo ko noo koy bëggee.
Voilà, très bien, yaa ngi laal point bu am solo.
Miineel la ak résignation pour
Très bien. Gis nga bu la nee demal seeti sa doomi bàjjen, nga ñëw sa kër doomi bàjjen seet si ko, ci diggante góor ak jigéen ak sensibilité, soo duggee ci kër gi ngeen bokk toog, donte 10 minutes ngeen toog, 10 minutes yooyee dina am lu mu génne, dana am lu mu wane.
Xanaa coup loolu coup de foudre.
Coup de foudre la.
Ma ne kooku mooy coup de foudre, dana am lu mu wane. Nga delluwaat nag yow ku góor ki, mu amaat 2 fan 3 fan nga dellusiwaat.
Papa, 10 minutes nga wax de, 10.
10 minutes.
Waaye déglu ma ma wax la.
Lan moo lay dugg instant 10 minutes yi nga?
10 minutes yooyu, parce que ñun dafa am nun daan tànn jigéen. Jigéen da nga daan xool weewu tànk ba ba ci digg bopp ba. Jigéen nga ñëw seet si ko, fekk muy fóot. Gaaf la ci noo ko mën a gisee.
Jigéen nga ñëw yegg si fekk ko muy fóot.
Fekk muy fóot. Loolu maanaam am na njàngat moo ciy jële. Nga fekk muy fireeku.
Eh waay.
Am na njàngat moo ciy jële.
Dëgg la kay.
Nga fekk ko muy togg.
Muy togg.
Muy togg.
Bu fa dem heure añ kon.
Waaye dama ni.
Bu fa dem heure añ, heure bi ñuy togg rek.
Nga fekk ko muy togg.
Waaw.
Am na njàngat moo ci mën a jëlee, Prospère. Nga ñëw ci kër gi fekk ko mu tëj def yaramu neen.
Ok.
Am na loo ci mën a jëlee. Nga ñëw fekk ko mu solu ba mel ni mu war a mel. Tabaarakallaa, mel ni sama doom ju baax ji toog.
Waaw.
Muuru. Sol jàllaabeem. Ba tey am na njàngat moo ci mën a jëlee. Yooyu yëpp mag ñi boo ma saana ñëw dañ lay laaj. Diw ma nga seeti woon loo ko fekk muy def? Nga ne man de dama ko fekk muy fureeku. Ñun laa koon bàyyi tegal ci suuf.
Bàyyi mu sedd.
Waaw, baal mu sedd.
Fireeku bi lan la, papa?
Fireeku bi am na ñu ko daan jàppe ni boo ko takkee boo amul chance loolu Yàlla dimbaliwu la mu tëj la.
Waaw, mais soo ko bettee nag ñëw fekk mu war a firee.
Waaye déedéet, doo question bett, maanaam mag ñi.
Ñoom jàngat lañ ci am daal.
Voilà, dañ mag ñi.
Côté boobu man su ma paree naa ci débat, mais d'accord uma ci papa.
Boo paree yow foo d'accord rek boo ma coupé ma fay la.
Jeex na.
Ndax xam naa ne xale nga boo xam ni taltama jaane nga. Ndekete yoo le Prospère doon seet ci yow maa ngi koy doog a gis. Waaye tey nga xam ne tey la tey.
Yaa wax lii.
Kii tey la tey.
Yaa wax lii.
Bàyyi ma moom génn ci nag léegi.
ko soloon Yaa ko soloon.
Sa yoon nekkatu ci. Léegi maa moom la.
Mais papa.
Waaw.
Man ba tey répondre.
Tey la tey de.
Papa,
Ndekete kii loo wax ci moom lu ko raw.
Yaa ne kontaan nga si moom.
Ba nag génn naa ci.
Ah, génn nga.
Ba set
Ah, d'accord.
Tey la tey, wax nga ñu ko ñetti yoon. Xam nañ ne tey la tey. Tey la dimanche sax Léegi papa.
Kii ne du ma rey.
Waaw.
Ñun li ñu bëgg xam.
Waaw.
Parce que génération yi bokkul.
Dëgg la.
Kon pour ngeen jàngal ñu, il faut que da ngeen ñuy wax lu ñu lu leer.
Ok.
Parce que ñun xam nañu sentiment.
Lu ñu mën a convaincre.
Mbëggeel, xam nga mbëggeel amul époque.
Déedéet.
Ndax ñu ngi nii di ko yëg.
Dëgg la.
Léegi dañu bëggoon xam kañu lay wax demal sa kër do Diw.
Bàjjan. Waaw, seeti ko.
Seeti ko.
Waaw.
Nga dugg ñu ne la diw, wala nga toog rek ñu muural la sa soxna indi.
Waaw.
À quel moment la mbëggeel bi di ñëw laa bëgg xam.
Ah, ngeen construire ko après.
Yow da nga poser question bu am solo.
Ay ca papa, tontul, ma dem jël téléspectateur.
Xam nga mbëggeel mën na la dab, kon mën ngaa maaseeg moom, àndandoog moom jóg, parce que damay wax ni jigéen du bëgg day miin.
Eh waay.
Léegi la ko sama jarbaat bii di wax. Xam nga tey mën na noo jël ko am Waaw, mën nañoo jël tey jigéen ju am 25 ans, may ko góor gu am 60 ans wala 65 ans, te du tey da koy bëgg, da koy bëgg te kaw la koy xool.
Ñun xol di palpiter, ñu xam ne mbëggeel am.
Man ngaa tey dem jël góor, nga nekk góor nga, par exemple nga nekk jigéen sëy ak góor gu am 70 ans, wala nga nekk góor ah, man nga am soxna soo xam ne moo lay mag yow ko góor ki. Loolu mën na am.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam amoon na soxnaam soo xam ne moo ko mag fuuf, muy Xadija. Jigéen man na laa mag te du tey ngeen sëy. Loolu il faut que nit ñi xam ko.
Waaw.
Waaye bul yaakaar ni jigéen da yow ko góor ki yaa ko war a mag rek tax nga sëy ak moom. Mbëggeel daal, li ma la mën a wax mooy am na solo ci sëy, parce que bokk na ci batterie yi nga xam ni day chargé sëy.